Doomam lañu boomoon, doomam lañu faatoon, doomam moo génn àdduna si génn àdduna yi doy waar. Bu ma juumul, moom lañ def nii si photo profil bi, di benn xale bu jigéen boo xam ne am na 15 at wala 14 at, bu ma juumul. Ñu ngi ko faatee woon fële ca booru Bargny. Bientôt nag mu def un an, mooy jamono ba Aziz Dabala moom it di génn àdduna, jamono yooyu la. Léegi dañu bëggoon rek nga expliquer ñu lan moo xew ak loo yaakaar ni moo tax ñu faat sa doom, ak bi ñu faatee sa doom, est-ce que jàpp nañu ku ko faat, ak ci diggante mi boobu ba léegi, léegi mu def atu Yàlla, est-ce que justice mu ngi def liggéeyam, ak yan jafe-jafe ngeen di dund. Donc ñu déglu la nga ñëw si lépp loo xamante ni bëgg nga ko expliquer. Sama gars yi, ñu teewlu ko.
Voilà, merci beaucoup Kali. Mbir mi mu ngi am le 25 août 2024. Ci la xale bi réer benn dimanche, mu tombé dimanche bi nga xam ne mooy dimanche yu màggalu Touba, daanaka le deuxième jour. Dafa toog ba ngoon, mu ne dafa wax yaayam ne ko: "May ma 200 ma jënd càkkri." Yaayam ne ko: "Waaw, après sax nga jëndaale soow pour reer." Alors bi mu demee bay génn buntu kër gi, ñu noddu timis, mu duggaat ci biir, dellu ko moom noonu la xam, daal di jàmm jàpp julli, ne ko: "Yaay, maa ngi dem." Mu ne ko: "Waaw, demal te nga ñëw." Rakk ji nag, ki nga xam ne mooy ànd ak moom souvent, ne ko: "Damay ànd ak yow." Mu ne ko: "Noo, tey doo ànd ak man, dafa am keneen ku may àndal." Mu ne ko: "Kan ngay àndal?" Mu tuddal ko turu benn xale bu jigéen boo xam ne ñu dañ ko doon tere mu ànd ak moom, parce que ñoom ñaar bokkuñu, ndax moom day jàng te kooku jàngatul, te bokkuñu style aussi, bokkuñu dara, te ñun sax bëgguñu ay àndandoo yooyu. Donc jour boobu mu def lu mosta def, daal di daw nëbbatu rakk ji, dem ci kër googu noonu. Kër googu nag, kër gi ci koñ bi, ñaari kër ñoo dox suñu diggante. Kilifa ba fa dëkk nag, boppam jaraaf lay wooyee boppam ci koñ ba, ne nañ jaraaf la. Toute façon ñun cër lañ ko jox, jox ko yàgg yàgg ko jox cër, yàgg ko teg kilifa ba ñu nekk ak moom ba fi ñu yegg si nii nag. Donc bi xale bi demee foofu, daal di ne day seet xale ba pour mu ñëw ko mu jëndi soow. Fi ñu jëndee soow nag, benn direction la boo xam ne motul sax 300 mètres, lu c'est pas loin, da ngay dem dellusiwaat si koñ bi. Mais il s'est passé que moom nee nañu si li maamam wax, nee nañu xale bu jigéen bi mu seet bi ko gunge, dañ ko yóbbante wal woon pour mu retirer Wave. Alors bi ñu jëndee soow ba pare, fi ñu jëndee soow, ku xam Bargny, muy si marché mardi bi, boo jëndee soow, boo doxee 2 mètres, angle ngay jot, Wave nga fa. Nga tourner à ta gauche, à ta droite du moins, dox tuuti jot tali bi. Diggante boobu ay Wave la, mais yóbbu ko ci Wave boobu, daf ko wëriloo, maanaam ñu def le tour, ils ont fait le tour dem ci Wave boo xam ne fu sori la, mais ci ginnaaw la nekk. Léegi bi ñu demee ci Wave boobu nag, diggante boobu Wave boobu également ak sama kër sorewul, bien vrai que ginnaawee na, mais sorewul. Te mbe yoon boobu mooy dem, am na jumaa ju nekk foofu, am na ay kër yu fa nekk, am na sa kër yu am caméra. Ñu dem ci Wave boobu. Après nag, ci diggante bi ñun, moom mu des si bàyyi fa xale ba. Bi mu rombee suñu buntu kër, moom suñu buntu kër rombaat di ñibbi, rakk ji nga xam ne moo bëggoon topp mag ji daal di demoon dem seeti mag ji fii jëndee soow, parce que toog na 15 minutes gisu ko, te xam na ni kim nar a àndal dañ ko doon tere. Mu retourné si dajeek moom, mu ne ko: "E yow, foo bàyyi mama Aïcha?" Parce que mama Aïcha mooy ki ngeen gis si photo bi nii. Mu ne ko: "Gisuma ko." Daal di ko sànni loxo, daal di dem. Léegi bi ñu toogee ba jëbbi benn jamono, yaay ji jaaxle. Boobu man nekkuma fi, dama demoon Dakar, amoon réunion. Yaay ji jaaxle, ñoom ñëpp ñu jaaxle nekk ci kër gi. Alors benn instant yaay ji jóg laal leen kan la àndaloon, ñu wax ko turu kenn. Mu am ñaar ñoo xam ne ñoo bokk tur. Moom mu dem ci beneen kër gi, beneen xale bi nga xam ne tur boobu la am, mais bu mu dem foofu, kooku ne ko: "Du man, beneen keneen, keneen ki la." Mais comme keneen ki, kër gi mu nekk, kër googu yaay ji bëriwu fa soxla, amu fa soxla, muy kër ki ñu wooyee jaraaf. Yaay ji demul. Mu wax xale yi: "Dem leen ngeen laajte fan la ko bàyyi." Mu ne leen da ñëw ba ci escalier, gisatuma ko, mel ni daal ki mu àndal dafa disparaître. Si diggante boobu nag man laa yegsee. Bi ma dugg see jubal si salon bi, fekk ñu toog, sama xel, Yàlla xam na réunion ba ñi ma fa nekkaloon sax dañoo jaaxle, ndax ba ñu tegee reer, joxe ay reer, ay jaak rek yooyu, man dama tëb ne leen lekkuma, daal di tëb del escalier, ñetti ñett laa ko def, mel ni ku ñuy dàq. Da leen jaaxaloon, mais bi li xewee xam nañ lu xew. Ndeke boobu sama yaram moo ko yëg. Ma yegg si ne leen: "Ana mama?"
Ñu ne ma maman de moom nga fekk ñuy wax ay waxam nii, dafa jëndi woon soow. Ma ne jëndi soow ba heure bi, lan moo xew? Ñu ne ma diw la àndaloon, muy sëtu jar kooku ñu woowee boppam jaraaf ci koñ bi. Ma ne xale yi dem leen ngeen ne ko fa sama papa ne foo bàyyi mama. Ñu dem fa, mu ne leen dañoo ñëw ba si escalier, gisatuma ko. Ma ne leen mais loolu mooy ban wax? Maman, depuis quand il disparaît comme elle disparaît ko di évaporer? Loolu mënut a rek. Su meeguma su may dàll, man maa jubal ci kër googu, fekk xale bi mu ngi toog moom ak ñetti tantam ak yaayam ci benn basang. Ñoom ñëpp ñu ngi toog wër ko. Ma ne leen kan mooy diw, ndax man mii noo xale bi. Ñu ne ma man, ñu ne kenn si ñoom ne ma mu ngi nii toog. Ma ne ko yow, foo bàyyi maman Aïcha? Mu ne ma ànduñu. Ma ne ko quoi? Mu ne ma ànduñu. Ma taaxelu 10 secondes, dégguma kenn ku wax. Ma xam ne kon xëy na li mu wax moo am. Ma ñëw suma kër ne leen yéen bu leen ma fonto, yéen ki ngeen di wax ne moo ànd ak maman nee na ànduñu, te bi nga koy wax seen waa kër ñu ngi toog, ñëpp toog ne ma loolu lay wax ne loolu mënta ne. Ku nekk wax. Ma ne léegi xam lan la, nañ dem seet suñu doom. Boobu lañ dugg si taw bi kali di wër suñu doom. Yàlla ji di taw, ñu koy wër. Xale yu ndaw yi si koñ bi de 10 à moins de 20 ans ñoo ñu topp di ànd ak ñun toute la nuit. Gisuñu benn mag nag. Mag ñi ñu ngi taxaw, ñeneen ñu ngi taxaw seen buntu kër, ñi téye seen gàmmiñ, et cetera. Bi ñu wëree wër ba sonn, parce que xamatuñ fu ñu koy wër ndax waxuñu benn orientation, ñu daal di jubal à la police. Bi ma demee commissariat, maag sama soxna ak xale yi nga ñu àndaloon, xale yi xaar ci bunt bi ñu dugg, ñoom ñu ne ñu dans 72 heures la ñuy jóg. Man leen déet waay, man enseignant la fii, dëkkuma fi, Yaraax laa jóge ñëw jàngale si fii à Bargny. Def naa fi 20 ans di jàngal seeni doom. Sama doom ji nga xam ne tey disparaître na, mosuta fige 22 heures, mosu ko fekk si biti. Kon kooku tey bu dogee ba 1 heure du matin, yàlla ji taw, kon elle doit être en danger. Dimbal leen ñu seeti ko. Ñu ne ma non, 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 72 heures, bàyyi fi sa numéro téléphone. Moment bi may bind suma numéro téléphone, kenn ki dama ba mu ne nga seet seetkat. Ma ne ok. Boobu sax la yaayu xale bi gedd, bàyyi leen fa dem yoonam. Ñu génn retourné kër ga. Xale yi nag topp ñu. Bi ñëwee ba kër ga, taxaw ci buntu kër gi, ah bon, jaaxle lool. Ma jékki-jékki mu am ku ñëw ne ma monsieur Ndong, topp leen ma. Kooku mooy kan? Mooy doomu paa boobu, maanaam nijaayu xale bi xale bi àndaloon. Man ma jàpp ne xëy na daf ñuy jàppale am, parce que man moment boobu sama doom laay gis, gisuma nit. Kooku génne ñu dëkk bi, maanaam yóbbu ñu booy dem Tëngéej, ku xam Bargny, booy dem Tëngéej, booy génn Tëngéej fu ñuy wax Ndobin ba, ci benn kër goo xam ne kër gu ñu abandonné, kër gu yàqu, kër gu dégueulasse, ah ay doxu foos ak lépp fa nekk, kenn dëkku fa. Ma ne ko yow fii la ñuy seet sama doom? Mu ne ma de Dakar ma ne bu ñu jàppee xale fii lañ koy indi. Ma ne ko non, mais yow tu te fous de moi, c'est quoi cette histoire là? Mais ndeke kooku message la ma doon jox ne ma faut plus espérer voir ton enfant. Ñu retourné waat, mu yóbbuwaat ñu beneen koñ bu ñuy wax waxande, maanaam boo jógee Diamniadio di ñëw Bargny, maanaam les deux extrémités. L'essentiel, c'était de nous sortir du quartier, te génn nañ quartier bi. Man nag mënuma comprendre, parce que boobu man dama jàpp ne képp ku ñëw rek jàpp ci rek sama doom nga may jàppale, nga may seetle. Diggante seet boobu nag am na yeneen juróomi, bon, ñett la xaw ma ñeent yoo xam ne ay borom kër la ñu ci topp ànd ak ñun ci koñ ba. Mais bu ko weesoo amatul beneen nit à part les petits enfants. Bi ñu jëlee koñ boobu ba ñib si, moom mu dem tëri, moom waajooju noonu. Man ma dellu sama kër, yéeg si kaw terrasse bi mag sama soxna, ñun rek a fa nekkoon parce que amuñ ko ñu jàppale. Suñu benn rakk bu jóge woon Yaraax moo ñëw si guddi gi, ñëw yéeg di ñu jàppale. Xam nga moom it xamul koñ bi, xamu fi kenn, xam nga, mais mu ngi ñuy soutenir. Ci la xale yu ndaw yi ñëw ne ma tonton, man leen waaye, mu ne ma est-ce que may nga ñu autorisation ñu dugg ci kër yi, fëgg néeg par néeg? Man leen doom, ñu ne ma, ma ne ko wax dëgg yàlla loolu mënuma ko, ndax police mi ko war a def, te bu ko waree def sax dafa war a am mandat. Comme ñoom nanguwuñ ko def, man du ma leen engagé ay doomu jàmbur nga di dem heure bii nii di fëgg ay kilifa, lu leen ci dal kon day nekk leneen. Nañ ñaan yàlla, yàlla baax na, dem leen tëddi ba suba ñu continuer seet bi. Mais xale yi nanguwuñ tëddi, ñu ngi toog si buntu kër gi. Man ma nekk ci kaw terrasse bi, oto bu yëngatu ma wàcc dem xool, oto bu ma seen mu taxaw ma dem xool ci biir, xam nga, parce que amoon na fa cas bu mel noonu, benn xale bu ñu reyoon sànni ko ci biir oto ba mu nëb fa. Donc cas yooyu noonu noonu laa demee di xool ba la lan demee ñuy xoole gisuñ dara. Bu ñu xëyee le matin, sama soxna xëy dem gendarmerie bu Diamniadio, déclaré ko fa pour que buñ ko naree génnee dëkk bi ñu mun leen a intercepté. Man nag maa ngi wër, continuer sama wër ak xale yi. Bi ñu nekkee ci loolu, ma ba 11 heures la ma sama téléphone sonné. Kan moo ma woo? Paa ba moo ma woo, muy kooku di wooyee boppam jaraaf te nekk maamu kooku nga xam ne mu àndoon ak sama doom, te ba léegi ñu ngi tëj seen kër, kenn gisu leen.
Waxuñu, génnuñu. Alors bi ma woowee, ma ne ko oui, mu ne ma bon, dama la soxla. Ma ne ko allez-y. Mu ne ma non, il faut ma ñëw sa kër. Ma ne ko dekk ma sama kër, li nga may wax, wax ma ko par téléphone, dama sama doom laay wër. Mu ne ma c'est à propos de ça. Ma ne ko justement, loo ci am wax ma ko. Mu ne ma non, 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 il faut ñu daje sa kër. Ma ne ko bon, de toute façon nekkuma suma kër. Noonu la buuboo dem sama kër ànd ak soxnaam. Lan la fa wax si woon? Ñëw pour wax suma waa kër ne leen effectivement ñaari xale yi ñoo ànd. Xam ngeen lu ko waral? C'est parce que am na benn vidéo de surveillance boo xamante ne filmé na ñaari xale yi ca Wave ba. Kon information bi yegg si na si moom, il fallait rectifier cette affaire là. Mais man bañ ma waxee loolu, dama leen ne man loolu man lijjantiwu ma ko. Xale yi ànd wala ànduñu, c'est pas ça. Ñu ngi tëju seen kër, seen doom mu ànd ak suñu doom boobu ba léegi waxuñu, mu ñëw di wax ne xale yi ànd. Loolu ça ne veut boobu sax man yëgaguma vidéo. C'est par la suite les gens m'ont dit que y a une vidéo qui a fuité, qui a prouvé que les deux enfants étaient ensemble. Ma ne ok, donc ça veut dire que c'était une manière de rectifier, y a pas de souci. Ma continuer di wër ba ca guddi ga, muy deuxième jour bi. Ñu demee ba ci guddi gi, alors avant ay timis passé sax la soxna si ànd ak xale yi nga xam ne waa koñ bi la ak ñeneen xale yëpp déterminé wu ñu dem si ay seetkat, comme ni ñu ko police bi waxee. Ñu dem si lu mat juróom-ñaari seetkat. Am nañu seetkat boo xam ne Mbuur la, am nañu koo xam ne Kolda, am koo xam ne dans le Ñombaato, am koo xam ne Yarax foofu Dalifort, am koo xamante ne biir Bargny, ñaar ñoom biir Bargny. Ñoom ñëpp ñu wax la même chose, ne ñu xale bi mu ngi ci biir koñ bi. Ñu nag ay africain lañu, même si les tubaab on parle de médium. Bien vrai que man c'est pas trop rationnel pour moi, mais bañ ko waxee dama ne loolu mënul nekk, ñoom ñëpp mënuñu wax la même chose. Xale bi mu ngi ci biir koñ bi, dañ ko tëj ci benn néeg bu lëndëm, te ab kilifa xam na ci dara, xale bu jigéen bu ndaw xam na ci dara. Am na kenn benn seetkat bu dem sax ba nañu ne benn jaaykatu lekk bu nekk ci bopp koñ bi xam na ci dara. Bi ñu waxee loolu, ma xam ne lii c'est pas rationnel, mais nag leen rek laa mën a def, nekk lu ma teg sama loxo, mais li mën def mooy taxaw ci diggi koñ bi, yuuxu ne leen sama doom nee nañ mu ngi ci koñ bi, loolu la seetkat yi wax ko, jóg leen jàppale ma. Te loolu laa def, jàpp ne xëy na bu ma ko waxee waa koñ bi jóg, li police waroon def ñoom ñu def ko. Mais ba ma ko waxee, xale yu ndaw yi ñoo bëggoon jël initiative, jël ay bool dem tëgg, def concert de casserole ci buntu kër Paaba. Mais mag ñi dañ leen di tere, mag ña fa nekkoon dañ leen tere, nanguwuñu, kenn nanguwul def benn action. Ci la sama soxna nag jël décision moom ne day dem ci kër googu, fëgg leen, xale bu ndaw bi am na suñu doom, wax ñu fan la bàyyi suñu doom. Ba mu jógee ne bëri, xale yëpp topp ko, def ko occasion. Ma xool suma montre, muy presque 1 heure du matin. Ma xam ne heure bi bu ñu demee kër jàmbur mun nañ feree ay doomu jàmbur, te bu boobaa sama kaw lañ koy teg, te ñun ñu ne neen lañ dañ fi wéet, amuñ ko ñu jàppale, amuñ fi mbokk. Maa leen arrêté, maa ngi ko arrêté diggante ñetti kër moo suñu diggante. Premier kër yi ba nga ko jot laa ko arrêté, ne leen dem leen, nañ ñibbi, yóbbu ko kër ga ñu ñibbi. Moom moo ko yóbboo kër ga di ko dalal ak ña fa nekkoon. Sama téléphone sonewaat, muy kan? Muy góor gi. Allo monsieur Ndong, ma ne ko wuy, foo nekk? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu commencé wax, ma ne ko yow foo nekk? Mu ne ma ne ko may ma, maa ngi ñëw. Diggante ñaari kër yi motul une minute, ma ne bëri di dem këram, au lieu mu toog xaram biir kër, mais dafa génn ak yaramu neen ci biti. Dañ ko indil sax yéreem, nangu ma xaar ci biir kër gi. Génn si ne ma wuy, dégg naa da nga recruter gang, ñu ne da ngay taal sama kër, man mi dëkk bari su ma fi taxoo ñu taal def sa kër dóom. Ah lii comment lu ne mu wax daal. Ma ne ko góor gi bul wax loolu, man est-ce que mos naa la ñàkkee respect ba ñu nekkee fi ba léegi? Mu ne ma déedéet. Est-ce que sama njaboot mos na la def dara? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon lii circonstance la, fii kenn indi kenn saagawul. Xam nga lu xew? Yaayu xale bi yoru sax bantu bale, ay xale la àndal doon ñëw sa kër pour que sa doom, sa sët bi nga nekk sa biir kër te mu ànd ak suñu doom, wax ñu fan la ko bàyyi. Mu ne ma ça je m'en fous, j'appelle la police. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ok. Mu daal di woo police. Ba mu woowee police, moment bi muy woo police te la doom bu góor bi ma yóbboon premier jour ba roxosu, comme may wax ak baayam, moom mu yoxosu dugg sama kër, fekk fa ay jigéen kese, ne leen dëj ngeen bëgg wala ngénte? Donc mu am benn jigéen bu fa nekkoon si ña fa toogoon, jël benn bant bale, xaw ma benn bale, xaw ma dàll, dàqee ko, mu daw génn. Bi mu dawee, man mu fekk maa taxaw papam, mu daw si papam, ma ne ko looy daw? Ci la paa boobu woo police. Police mi waxoon ne 72 heures lay xaar, daal di ñëw ci guddi ga. Ba mu ñëwee, paa bi mu ngi ko xaar ci bopp koñ ba pendant 10 minutes avant que la police n'arrive. Xaaru ko këram de, bopp koñ ba. Bi mu ñëwee, mu toog moom ci bopp koñ ba, wax ak ñoom. Mu wax ak ñoom ba pare, les agents retourné, moom mu dem, xaw ma tëri, xaw ma gisatuma ko, en tout cas mënu ma wax li mu defi woon. Man ñu ñëw fekk ma suma bunt kër, mag xale yi fa nekkoon di ma jàppale. Ñu ne ana monsieur Ndong? Ma ne leen maa ngi nii. Ñu ne ma oui, il paraît que y a des gens qui sèment le bordel, wax seen wax. Ma leen non, demewul noonu. Ma expliqué leen, ne leen nag comme yéen a ngi fi, ngir Yàlla jàppale muy dugg ci kër yi, ñu jéem a seet xale bi benn yoon, parce que lii yëpp loo moo ko waral, c'est le même cas. Ñu ne ma police du liggéeyee noonu.
Ma ne ah bon? Ñu ne ma waaw. Ma ne kon baax na. Ñu départ di dem. Sama soxna leen yéen a ngi dem, yéen a ngi ñëwaat, ndax ñun on va pas arrêter tant que suñu doom génnul, ndax xale ba ngi ci biir koñ bi. Noonu la ñu ñibbee ñoom. Ñun ñu continuer nag guddi googu nekk suñ kaw terrasse di bàyyi xel, vraiment sonn trop, amatuñ fuñ dem, kenn jàppale wuñu. Xam nga ñu ngi fa ba le lendemain vers 10 heures, le commissaire bi ci boppam ànd ak ay éléments am jubal kër paa boobu, dem récupérer xale bu jigéen bu ndaw bi bi mu àndal ak sama doom, ne ko nañ dem ngeen wax ne fan ak fan nga ànd ak mama. Ci biir ànd boobu ñun ñu wër ka ndaan 48 heures gisuñu dara. Ñoom en moins de 15 minutes ñu génnee un corps boo xamante ne dañ ci teg ay briques. Te ma wax leen benn affaire, le corps fañ ko teg sama ginnaaw kër la, à moins de 150 mètres, te nekk fa woon les 2 jours, parce que am na benn seetkat bu ñu digaloon pof te ñu dem foofu di ko wër foofu ñu teg fekk xale ba nekk fa woon. Benn ñaar fi ñu ko teg, boo taggee naxawee suma kaw terrasse da ngay gis lépp ba mu des foofu benn cocotier moo dugg suma diggante foofu. Kon ñu ko fa teg bañ koy teg ñu may gis kaw terrasse bi di ma calculer, mun a teg ko foo xamante ne man du ma ko mun a xam parce que du ma leen gis, ndax du ma nekkee si kaw terrasse mënu maa gis loolu. C'est ça la vérité. Donc ñoom bi ñu découvrir corps boobu, man bi opération bi am, ma génn gis koñ bi yëpp, ñëpp taxaw seen buntu kër jàpp gémmiñ. Ma ne waa mbay waa lii jàmm la. Ma tourné fekk ñaari policier ñu ne ma doo fi jaar, dañ ko barricadé. Ma ne waaw, terrasse ba gëjoon naa fa yéeg 3 mois wala ëpp na ko. Mel ni Yàlla moo ma ne yéegal si kaw terrasse bi. Sama benn jabaru mag moo ma sax lañ dem ñu yéeg si kaw terrasse bi. Damay teg tànk rek di tombeek xaw ma agent de police scientifique la, xaw ma sa xamatuma sapeur pompier la, di génnee xale bi ci ndox mu salte boo xamante ne ndox mi nga xamante ne seeni fosse septique lañ fa branché, ndox mi nga xamante ne moo gën a salte ci koñ ba, moo gën a til. Même xale yi bu ñuy fubal seen bal bu fa dee sax ñooñu koy gedd. Foofu lañ dem teg sama doom, teg ay briques ci kawam. Fa laa gis waa ji di ko génnee, ma yem ci Yàlla woo ma wan ma ko, ma gis mu talal loxo yi nekk sur la défensive, ma seen
Massa, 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 metti na bay fàttaliku li nga gis sa doom bi nga jur di doom bu jigéen, nga gis mu génn àdduna si génn àdduna yu mel nii, c'est triste vraiment, mais courage rek, nga gën a bës sa xol rek nga eggali.
Ma gis
Bismillah.
Ma gis kolam, ma seen ko, ma xam ni kii sama doom la. Ci laa di dox ci terrasse bi, Yàlla moom sutura sama benn xarit, maa ngi koy nuyu de passage, bu Maodo Ndiaye, ñu xamante depuis université, mu nekk un copain. Ba mu ñëwee fu ma teg tànk dafay teg tànk topp sama ginnaaw, parce que xam na ne mën naa def bêtise. Mais Yàlla moo ma suturaal jour boobu. Ni may dox ci terrasse bi naroon daanu, parce que man ni may gis laay moo may xëcc. Maodo moo ma kopp kotu ñu daanu ci terrasse bi. Ma ne ko mais Maodo, ce que je vois, c'est ma fille, ils l'ont tué, ils l'ont jeté, mais qu'est-ce que je leur ai fait pour mériter ça, pour quelqu'un qui a fait 20 ans ici à entretenir leurs enfants? Mu ne ma booy, gis nga ko de, ce qu'ils ont fait, c'est lâche. Ma ne ko mais ala kuli alin, alhamdulilah, Yàlla moo ma ko joxoon, Yàllaa ko jëlaat, garaawul, nañ dem. Noonu lañ wàcc. Ba mu wàccee si suuf fekk yaay ji alpulaar la, mu ngi jot julli na ñaari rakkam. Damay yegg si rek muy sëlmal, gestu ne ma dis-moi la vérité. Ma ne ko non, y a des choses à vérifier. Mu ne ma déedéet, je sais qu'ils ont tué notre enfant, mais je te promets moi une chose. Ma ne ko ah. Mu ne ma non, on va pas pleurer, leur donner le privilège de nous voir pleurer, parce que loolu la ñu bëgg a def, dañoo bëgg a gis dévasté te defuñ leen dara. Kon nag buñ leen may loolu. Ma ne ko c'est promis. Noonu laa toog, kenn woowuma kali ba tey, kenn woowuma. Man maa jël sama téléphone woo suma benn copain boo xam ne c'est un commissaire, nekkul Bargny mais beneen dëkk la nekk. Ma ne ko jàmbaar, mu naa ma ne ko la ma la waxoon sama doom ba, parce que jour ba ma demee pour woo naa la ba jox la gars yi, xamul lu ñu la wax mais ñëwuñu. Tey nag li ma gis ñu génnee sama doom la. Mu ne ma bàyyi li ngay wax, lu tax nga gis ni ñu koy génne ci fa nga ne suñu doom la? Ma ne ko wallahi moom la. Dama bëgg nga wool ma commissaire bi nekk Bargny, nga ne ko nag nañ ma wax li ñu gis. Mais le gars ne m'est pas revenu parce qu'il est sous le choc. Noonu laa jëlee oto dem au commissariat. Ba ma yegsee dugg si, dégg ñu naan papay xale bi yegsi na. Ma seen oto sapeur taxaw, ndeke xale baa nekk ci biir. Ma dugg si fekk maamu xale boobu noonu, muy ki ñu woyee bopp, ki woyee boppam jaraaf, ak ñetti moromam ñu taxaw ci digg commissariat bi. Ma dugg si romb leen, policier yi daal di may dugg ma si benn pièce.
Commencé man laaj sa doom, ma ne ne me demandez pas, xam ngeen ki ngeen for kan la, et vous êtes les premiers coupables. Da ko ne seen kaw, parce que loolu la mënoon def benn instant, parce que bu ñu ma jàppaloon, xëy na lii mënoon a bañ a am. Benn agent comprendre ma, dal di may paqueté, dugal ma bureau commissaire. Ba ñu duggee bureau commissaire, kooko gën a dévasté, mënul téye boppam benn instant, il était complètement à terre. Mais li ma wax dafa leer, te dama koy wax si live bi, Sénégal yëpp dégg ko. Dafa taxoon ma: monsieur Ndong, ton dossier n'est pas ordinaire. Mosuma fëgg bureau commissaire, mais jour dama ci fëgg ne ko: xam la laa bëgg nga xam, ordinaire ou pas, vous avez intérêt à mettre ça au clair, da ngeen koy tirer au clair wala lii xoolal, ça ne va pas s'arrêter ici. Daal di génn, romb leen, dem ñëw sama kër, fekk la presse toog fa, la presse rajo Sénégal yëpp ak télé yi teg nekk fa. Ñu ma ñëw, ñu ne ma nag il faut nga wax. Yàlla mi dara teewul suturaal ma ba ma mun a wax. La ma wax leer na, ku dem YouTube fekk ko fa. Wallahi tudduma nit, orienté wu ma débat, jéemuma accuser kenn. Bañ ma laajee, dama leen ne l'autopsie dinañu wax suñu doom lan moo ko rey. Ñu kenn benn journaliste cinéma, mais est-ce que kan moo wone corps bi? Ma ne ko man de loolu mënuma ci tontu, je ne peux pas répondre à cette question parce que j'étais pas sur les lieux. Peut-être la police moo koy wax. Moo yi may wax nii moo nekk ci vidéo ba. Ma ne leen mais la chose dont je suis sûr et certaine mooy la petite fille de cette jaraaf là qui était avec ma fille avec le jour de sa disparition était dans le processus de recherche qui a amené la police à découvrir le corps sans vie de mon enfant. Lii maa ko wax te loolu moo am. Loolu de laa wax. Gërëm ñi may gërëm.
Doguma la 2 secondes. Sëtu jaraaf bi di xale bu jigéen bi àndoon ak sa doom bi.
Waaw.
Kooku moo ànd ak police dem ba woon police yi que fii sa doom fii la nekk.
Moom moo ànd ak police ba police découvrir corps bi. Foofu laa nekk nag. Moom moo leen xam nga won boobu moo tax ma lay wax, parce que moo ànd ak ñoom police découvrir corps bi. Léegi nag xam nga lu xew bi loolu weesoo, bi ma waxee presse ba pare ba gërëm ñi ma war a gërëm, parce que man aussi bu noonu damay gërëm ñi ma jàppale, ñoo xamante ne ay nit de la presse lañ jàppale ma si seet bi. Ndekete am na ñu woo, parce que góor gi wax naa leen maa ngi ko bàyyi police, mu ngi taxaw foofu, ndax xëy na doomam la police yi jàpp, sëtam la ñu jàpp, am nañ lu ñu ko jàppee. Du man sama wax moo tax, mais jàpp nañ ko, ñu ko téye di ko entendre. Moom mu ngi fa kon déggul sama seetaanul sama interview en direct la woon, mais peut-être il a été appelé. Alors mu daal di woo la presse locale, daal sama kaw, traité ma de menteur, parce que nee na man maa ne doomam moo wone corps bi, alors que benn bu ba bu tudd Libaas moo wone corps bi, ku sol yére bu tudd bu bindee Libaas, foo xam ne dañ ko barricadé, ku tudd Libaas xanaa kooku moom invisible la ba mun faa dugg. Et puis loolu ñàkk respecté police la, parce que gars yi bu ñuy def seen enquête, bu ñuy def yu mel, ñun xam nañ ñu mu demee. Ñii ànd ak xale bi ak ñi taxaw feneen di xool comportement xale bi bokkuñu. Kon li tax ñu mun a xam ne fii la xale bi nekk ba mun ko récupérer, ba ki gaañu fii la nekk ba mun ko récupérer, loolu ñoom seen liggéey la. Mais moom nee na man fenkat laa, daal di daal sama kaw ne ma. Et puis sax dama ne si doomam ba mu ñëwee daf ma ne ànduñu, dama lu ne wax na ko ba pare, traité ma de gangster, nee na dama recruter gang attaqué ko. Man moo xamante man tundung laa ci koñ boobu, ñoom ñu nekk ñoom i neen, mais ñeme naa attaqué man, samay mbokk jegewuñ ma, ban gang laa mun a am? Ñi ma xam xam nañ ne man du ma genre boobu. Jógee foofu ne ala sax ñun dañu war a xool suñu mbir, parce que si biir wax ji am na ku wax ne suñu doom dafa dee, donc ñoom seen sët dañ ko rey te ñu gisaguñ koor, kon ñun war nañoo xool suñu affaire. Donc c'était pour ñu charger, c'était pour me provoquer, c'était pour créer une autre histoire boo xamante ne dina tax ba ñu jàppante rayante. Su ko defee dossier bi nekk beneen dossier bu dul lii mu nekk tey. Man nag Yàlla may na ma sutura ba loolu laa comprendre woon, moo tax liñ ma doon provoquer yépp ma bàyyi mu sedd. Bi loolu weesoo, ma dem police woo ma, ma dem. Bi ma demee ñu entendre ma, may génn, mu am benn xale boo xamante ne boobu paa bi ak njabootam pendant 5 jours ñu ngi assiégé police Bargny di def pression pour ñu génne xale bi. Am ñoo xam dañu ñëw jaale ma sama kër, bu ñu paree dem foofu jàppale leen pour ñu libérer xale bi. Ci biir loolu mu am benn xale boo xam ne sama ancien élève la woon. Paa bi di wax ne ñaari doomam maa leen jàngal ba ñu am li ñu am. Xale boobu may damay ubbi sama portière oto, génn sa commissariat bi, bay dugg, mu dab si ma, ne ma: monsieur Ndong. Ma ne ko waaw. Mu ne ma: excusez-moi, tàllal ma micro. Ma ne ko oui, lu xew? Mu ne ma: y a une rumeur qui court. Ma ne ko laquelle? Mu ne ma: ils disent que sa benn collègue moom moo violé sa doom, rey ko, loo ci xalaat? Xam ngeen loolu provocation de plus la. Ma xool ko, xaw ma lan laa ko war a wax. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko man dama sonn, te lii ngay wax yow yaa ma ko yëgal. Bu fekkee lu am la, ngir Yàlla, commissariat baa ngi, dugg leen ngeen wax kan la ñu jàpp ko, ndax ñun on est fatigué. Noonu laa def dugg ci oto, parce que je savais que c'est une série de provocations qui devait m'amener à ce que man ak samay mbokk ñu jàppanteeg ñoom, ñii dee, ñii gaañu, ñii kii, mu nekk beneen dossier bu am beneen ampleur bu dul Li ñu def nga xam ne sacrifice humain la, parce que dañu jël xale bu ndaw bu pur boo xamante ne amul ak kenn problème, ñu tëj ko ci biir koñ bi. Xale bi ci koñ bi la réere, si koñ bi lañ ko kidnappé, si koñ bi lañ ko reyee, si koñ bi lañ ko sànni. Bougé wul, demul fenn. Te ñi ko rey xam nañ bu baax, waa kër gi xam nañ ma, xam suma njaboot, te la ñu def ñoom ñoo tax ñoo xam ne li tax ñu def ko. Voilà ce qui s'est passé. Yemuñu foofu, ñu jógaat ne dal di def à la presse, xaw ma nu ñu jaar ba ñu def benn revue de presse ne l'enfant est libéré par le procureur sans preuve. Moment bi nga xam ne fa la gën a métti, loolu yëpp ñu def ñu ko. Nit ñëpp di ma woo, sama téléphone di toj. Man leen li ngeen di wax, man xaw ma ci dara, munuma ci wax dara. Bañ koy wax, yaayam dafa yoroon cin, cin bi daal daloon ci ay tànkam, dafa tiit. Ñu ne kon xale bi libéré nañ ko. Ndekete loolu yëpp c'est des manigances. Ba Yàlla defee li muy def, ma gaawantu dajale sax wax sumay mbokk, dem leen ñibbi, jox ñi ñi paas, ñeneen ñi dem. Waaye Yaraax ñëw fa nar faa toj, parce que waaye Yaraax ba ñu ñëwee, bu leen jàppatoon li naroon tuur si deret kenn xam, ndax ñoom plus de 100 et quelques personnes Yaraax Dalifort kenn desul, fas yéene ñëw pour reyante. Mais man Yàlla may ma rek, man mi nga xam ne maa ndeyam bi liggéey, ma am xol boo xamante ne Yàlla moo ma def loolu. Jour boobu man xameewu ma sama bopp, ndax man mi waroon njëkkee xeex bi, man maa nekkoon ki doon defal nit ñi. Loolu Yàlla dogal. Alors donc noonu la ñuy def, may fexe ba ñëpp ñibbi, ma buub samay bagage, jël sama njaboot, génnee leen tranquillement foofu noonu, abal leen seen dëkk. Parce que comme nee na moom bu fetaxoo waa dëkk bi ñëw def ma dóom, comme nee na moom man fenkat la, nee na man je suis un gangster, nee na man je suis même un criminel, parce que man li rey sama doom xam naa ko, ndax wax naa ko, te Yàlla xam na ne moom ba guddi googu noonu doomam bi nga xamante ne moo ñëw sama kër naan leen dëj ngeen bëgg wala ngénte, ba mu fa jógee sama kër, xaw ma la mu fa wax de, mais bi ñu ñëwee fekk ma taxaw, papam mu ngi naan papam monsieur Ndong xamu ci dara, monsieur Ndong yëgu ci dara, di ma jéem a dédouaner devant le vieux. Mais li muy wax yëpp nag dafa ma woon ginnaaw, nangu maa xool. Loolu moom dama koy wax mu leer. Donc lii moo am, ñu génn fa abal leen ba tey waxuma.
D'accord.
4 mois.
Léegi sa doom.
Waaw.
Sapeur génne na ko, yóbbu nañ ko. Normalement autopsie war na am. Autopsie Lan la la autopsie wax?
Merci Kali.
Lan moo boom sa doom?
Merci.
Lu ko faat?
Merci Kali, merci Kali. Lii gën a méttil mbir mi, dama ne lii dafa mel ni benn chapelet de plaie. Barke Nabil Moustapha, loo ci laal rek foofu gën a métti. Gis nga autopsie ba nga xam ne moom laa yaakaaroon, xëy na la ma ko wax ca sama interview moo tax ñu jiitu ma ci. Loolu laa mën a wax, ndax mënuloo ne autopsie yow nga dem ñu autopsie xale boo xam ne le 25 la réer, feeñ le 27. Xam nga lu ñu bind? Ñetti pàcc la. Benn bi description li xale bi sol: benn tubéy la sol, benn body bu ñuul def col. Ñaareel bi mooy elle avait faim avant de mourir. Kon loolu mooy dañ ko xiifal. Kon xale bi deewul le même jour, parce que xale bi añ na jour boobu, yaayam dafa feebaroon, moom moo lekk loo yaayam, ndax moom moo teg ci li mu togg ne yaay di nga lekk par force, daal di lekk pour yaay mun a lekk. Donc elle a mangé, elle n'avait pas faim, là c'est clair. Troisième bi mooy vu l'état de décomposition avancé du corps, les causes de la mort sont inexplicites. Maanaam corps bi dafa yàqu ba mënuñoo xam lan moo ko rey. Voilà ce qu'on m'a présenté comme autopsie. Bañ ma ko présenté, commissaire bi ma ko présenté, dama ko rejeté, na ko lii du ma ko laal. La ma tontu mooy je te l'ai suggéré. Ma dal di def suma contre autopsie, déposé ko au tribunal de Dakar. Mais moment boobu dafa fekkoon ma am chamboulement ci justice bi. Boobu procureur nomeeguñ ko, affaire yi jaxasoo na. Léegi boo naree xaar dafay yàgg te nit ñaa ngi fees des ci kër gi.
Léegi dogguma la, da nga ne sa doom la 25 la réer, ñu gis ko le 27.
Tout à fait.
Léegi 2 fan, naka la nit mën a amee décomposition bu ma juumul?
Moo jaaxal Sénégal, moo jaaxal aduna, Kalim.
Mën na ne.
Waaw, loolu moo jaaxal ñëpp. Nee nañ daal dafa yàqu ba munuñoo xam lu ko rey, mais xam nañ ne xiif na. Moo ma jaaxal. Kon nag ñoom sax dañoo juum li ñuy wax ne un crime n'est jamais parfait, parce que bu ñu ne xiif na, kon xale bi mënut a yàqu, ndax xale bi bu fekkoon ne dimanche la dee, munoon nañ sax xalaat yàqu na, am na lu ko. Mais kon xale bi deewul dimanche, parce que bu fekkoon dimanche la dee du xiif, ndax elle avait bien bel et bien mangé à 17 heures moo ko yaayam avant muy génn kër gi. Dafa amoon envie jënd caak, te loolu sax nekkul en kiyam. Xale bi ay gerte la doon jënd, mais jour boobu li ko jënd wax waxu caakri sax ñun xamuñ lan la. Donc nag après am na loo xamante ne xëy na mënuñ ko wax ci kaw live, mais ñun ay séeréer lañu, am na lu ñu découvrir li tax ba xale bi dem kër googu noonu ci waxtu boobu, li ko fa yóbbu. Ñun ay africain lañ, on l'a découvert après, mais Yàlla baax na. Léegi nag bi mu demee foofu, bi loolu amee, autopsie bi wax loolu, man ma def suma contre autopsie, mu jël temps.
Ma nar a lor ay nit yoo xam ne jóge nañ fu ne, kër gaa ngi fees del, kenn amatul foofu fanaan, dañ doon abba sax ay néeg yu ñu fanaan ci biir dëkk bi. Samay mbokk ak ñëpp ne ma daal, ma contacter ay experts, ñu ne ma saa waay, même boo defee contre autopsie fii di Sénégal, boo moytul même résultat ngay am, te sa frais bopp la. Ma ne man du question de frais. Ñu ne ma non, mais ba léegi rek xam nga yow daal gëmal justice, nga dem suul sa doom. Ma laaj ay experts, ñu wax ma loolu. Man it ma ne ah, comme ak parents yi aussi woo ma ne ma vraiment la lii trop c'est trop, affaire bi métti na trop, te le fait que nit ñi dajaloo fii ci gë dëkk bi mun na indi leneen. Te effectivement, parce que provocation yi bëri na bëri boo xam ne samay mbokk mënoon nañoo jóg reyante am. Noonu laa jël sama doom, suulu ma ko Bargny, dama ko génnee Bargny. Lañ fa lekk sax toggee wuñ ko Bargny, dañ ko togg feneen indi ko Bargny. Parce que boobu nag man esprit ba ma amoon au départ, demoon bay wax benn imam ne ko xale bi de fii laa koy suul à côté, ndax moromam yi nga ne sonn nañ trop ci set bi. Ndekete boobu maa ngi juum, parce que li ma commencé gis laa ragal. Nit kiy ñëw si yow ne la sigi sa ndigaal, sigi ndigaale, yaa jàngal sama doom, yow kay macha Allah, yow kenn xamul la dara, ba pare ëlbateeku dem au commissariat jàppale mbokkam pour xale bi nga xam ne moom rek moo wax nit ñi dëgg bi, ñu libéré ko. Te xale bi def na 5 ans au commissariat, ba tey ŋaangul, dañoo téye làmmiñ bi, waxul. 5 jours laa bëgg a wax, def na ko au commissariat, waxul, parce que normalement 2 jours rek ñu defeere ko. Mais xale bi ba sama doom feeñee lañ ko tal avocat ak huissier, tegal ko avocat, avocat bi moo ko jiitu police, ba tey waxul, nangu da wax.
D'accord.
Te li ci gën a garaaw.
Léegi ñoom dañoo jël ne xale bu ndaw moo boom, moo faat sa doom. Yow en tant que papa da nga jàpp ne xale boobu faatul sa doom, y a des non-dits wala?
Li am mooy xale boobu faatul sama doom. Xale bi dafa jouer au rôle. Affaire bi guet-apens lañ tëggal sama doom, guet-apens lañ ko tëggal. Paa bi ci biir waxam, moom mi génn wax, def ñaari vidéo attaqué ma, dal sama njaboot. Malheureusement vidéo mi da ko dugal, parce que moom wax na ne maman Aïcha bi mu ñëwee këram, wax na heure bi mu fa dugg, wax na heure bi mu fa génn. Boo xoolee diggante ñaari heures yi mot na, heure yi mu wax mot na 12 minutes. Donc 12 minutes yooyu, lan moo xewoon ci kër gi? Lan la doon def ci kër ga ba mot 12 minutes? Benn, lu tax Wave bi ñu dem, lu tax ñu bi ñu jëndee soow, léegi ñu jëndee Wave ci Wave bi gën a jege, ñu dem wiiri? Loolu yëpp on est en train de gagner du temps pour mu guddi. Lu tax mu jaarloo ko fi mu ko jaarloo? C'est parce que guet-apens la, dañoo tegoon seen plan, jàpp def ko jour boo xam ne jouru màggal la, jouru dimanche la, timis la, ñu teg seen plan, jël sama doom, kidnappé ko ci biir koñ bi. Sotkat yi ne ma mu ngi ci biir koñ bi, ñu rayee ko ci biir koñ bi, sànni ko ci koñ bi, teg ay briques ci kawam, ba pare taxaw di ma xoqatal pour ma noppi. C'est ça la vérité. Te ku dem YouTube, li may wax ni di nga ko dégg, ndax góor gi moo wax, kenn waxul. Moom moo waxal boppam.
D'accord.
Di ma attaqué.
D'accord. Léegi yow, famille bi nga yaakaar ni sa doom foofu lañ ko fekk, foofu lañ ko boomee, lan moo nekkoon sa diggante ñooñu? Dafa ñagasoon avant? Yan relation moo doxoon diggante kii ñuy naan jaraaf beeg ñi nga jàpp ne daal ñoo def naka su doon sa doom? Dafa rafetoon wala da ngeen amoon réero avant?
Diggante bu rafet la ñu am. Ma wax la, ma jox la ay firnde. Benn, ñaari doomam maa leen jàngal. Ñaar, am na doom yoo xam ne noonu fréquenté sama petit frère bu doon jàng nekk sama kër, ay doomu jigéen di ko fréquenté parce que ñoo bokkoon classe. Ñett, 2 semaines ou une semaine avant lii di am, paa bi ci boppam woo na ma téléphone ne ma dafa soxla néeg sama biir kër pour location. Ma ne ko am naa fi néeg boo xam ne 6 mois maa ngi ko tëj nag, parce que fi mu nekkee moo tax bëgguma ko louer, mais bu dee yow yaa ko soxla, yow sama kilifa nga, munu ma la bañal dara. Mu yónni benn doomam. Xam nga kan la yónni? Doom ki nga xam ne moo jur xale bi ñuy wax ni, kooku la yónni. Mu ñëw. Ba mu ñëwee xool, toog fa ba ci kanam, mu dellu. Paa bi woo ma ne ma soxlawu ma néeg boobu parce que amul salle de bain, néeg bu am salle de bain laa soxla. Lan muy cër ba ma ko jox. Ñett, ju tam xarit bale passé, poocu nag laa diiree fële, yóbbul ko ko moom paa boobu, teg ko ci loxoom ndax jox ko cër. Ñeent, dafa amoon ay jàng yu mu doon organiser, parce que jàng yooyu benn jëkkëru doomam moo nekk jàngkat, mooy ñuy jàng ci tant yi. Léegi nag mu profité ci chaque année moom tam mu organiser ci koñ ba, sama bunt ko la koy organiser. Chaque fois dafay def enveloppe famille Ndoye, famille Mbengue et cetera. Sama enveloppe maa ciy def la may def, ñëw fanaan ci tant ba jox ko. Te man sama ñaar doom ju doon ci koñ boobu, te moom mosu fa dëggaat, kenn si waa këram dëggaatuñ fa. Mais man xooluma loolu, comme kilifa la ci koñ bi, dama ko jox cëru kilifaam. Mosuma ko romb buntu këram te jàdduma am ak moom au moins 2 minutes, 3 minutes. Te li may wax ni, dem leen YouTube, moom di ngeen dégg muy wax man su ma diggante ak moom, relation bi ñu am. Kon amuñu problème man ak ñoom, on n'a jamais eu de problème. Mais li tax mu génn nag di ma chargé, di waxee dënn ba di dal sama kaw, moo ma jaaxal. Te nag sama doom këram la mujjee dugg, ñoom ñu mujjee gis sama doom. Doomam moo dugg sama kër nañu dëj ngeen bëgg wala ngente, te sëtam moo war a wax ba tey waxul, te moom rek moo xam. C'est ça la vérité.